Ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñu ñëpp, di nuyu samay supporter, xam nga, di nuyu waa salle def sport ñëpp, sama coach yi, grand laay muy borom salle bi, juy sama grand yëpp, ba si ama neex mi waral lii am. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, am na ñu fi jaar ñoo xam ne ñoom laa njëkk a xam, defalul ma ko. Xam nga, maa ànd ak moom di liggéey, mu am yéene si man, ma ko jàpp si ay combat ba Yàlla dogal mu xalaat xalaat bu rafet bi. Xam nga, wala téléphone tamit nga nangu ko lépp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Bi ma ko proposé sama grand bi tamit, wax dëgg Yàlla, ak samay coach ñu accepté ma ko. Xam nga, kontaan ci bu baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax, di nuyu sama waa dëkk bu baax. Fall mooy benn xale bu dëkk Jurbel, bëgg làmb, dund làmb, di trouver ba agsi fii. Xaaj na nag waa Dakar xamuñu ma, parce que comme su ma yeboo ma ne bëriwuma Dakar, mais Jurbel laa bëre. Samay combat, sept combat yi ma bëre yëpp, Jurbel laa ko def. Sept combat, six victoire, benn défaite. Li war a bëriwuma Dakar, ñi ngi naan ñàkk staff bu baax, ñi ne ma ñàkk ménagère, parce que maa ngi siy dégg lu ne. Mais wax dëgg Yàlla, lépp lu ma mën a def maa ngi koy def, ba sam patron Laay Njaay, lépp lu mu mën a def, ba si ñoom kii journaliste yi mag yi fi jaar yëpp, xam nga, di fi defal yeneen mbër yu mag yi interview yëpp, waxtaan na seeg ñoom. Mais xaj na Yàlla suñu borom moo ko tuddoogut, ñu nangu dogal bi rek, nekk suñu entraînement, nekk suñu rox, xam ne bis dina ñëw ñu bëre. Loolu moom amour la, parce que sama papa da doon bëre, sama turandoo da doon bëre. Ngemb la ma ko fekk si biir kër gi, ma ñëw. Am naay mag xañ na, mais Yàlla suñu borom xiiru leen si làmb. Man la Yàlla xiir si làmb, ma ñëw doon gën see doon tuntaak, Yàlla xiir ma si, ma ñëw jël ngemb li doxal comme pa bi mën a tut. Dakar moom dama am yéene bëre Dakar, wane sama bopp, parce que dama jàpp ne tey fi ñu dégg ñoom Balla Gaye, dégg fa ñoom Modou Lo, dégg fa ñoom Eumeu Sène, war naa fa mën a àgg, parce que ëppale wul ma dara. En plus tamit ju ma Jurbel ga ma jógee, amul champion benn bu mën a présenté ñu ne ci Jurbel la dëkk. Te yéene boobu laa leen bëggal, yéene boobu laa bëgg si waa Jurbel, am yéene boobu. Aha, waaw, ba si Tapha Tine mi nga xam ne mooy suñu grand frère dëkk Bawal, di ndamoo Reefan, waa Bawal gépp. Jurbel ñàkk mbër moo tax ñu boot si ginnaaw Tapha Tine. Bu amoon champion bu mel ni Tapha Tine, moom la ñuy topp. Mais loolu ñàkk champion moo tax ñoom ñëpp ñu daw boot si ginnaaw Tapha Tine. Mais bu ñu amoon leen gënal seen doomu dëkk bi yeewoo Jurbel, moom la ñuy topp. Loolu nag laa bëgg a indi biir Jurbel man, moo tax ma am yéene boobu. Albouri, li ma gën a bëgg sama àddina mooy bëreeg Albouri. Albouri men li ma gën a bëgg sama làmb jamono bii su ma ko amee mooy bëreeg Albouri Dakar fii, parce que taay bi, gabarit bi, gis naa ne ndaanaan la si lépp. Albouri kenn mënu ko bañal dara, ndaanaan la si lépp. Te man li may bëgg à chaque fois mooy bëreeg ndaanaan, daan ndaanaan. Su ko defee ñu mën ma boole si ndaanaan yi. Loolu laa bëgg, moo may def ndaanaan, parce que loolu laa bëgg. Albouri ak Mbul, ñaari combat yooyu su ma ko amul, awma dara. Yàlla xam na ko, loolu laa bëgg. Man lu métti laa bëgg, lan lay doy lu yomb. Daan koo xam ne da nga koy daan, ñu ne après kii moo ko ëpp doole wala kii du moromam. Non, man bëgguma loolu. Wax dëgg Yàlla, sama làmb boo seetloo sax, sama sept combat yi ma bëri Jurbel yëpp noonu la demee. Bëriwu maa koo xam ne damay ñëw ñu ne kii faa la ko mën wala maa la ñaa ko mën, amut. Accès gu si man, su accès si man du dellu fenn. Yàlla xam ne bu accès si man du dem fenn. Ah, su mbul boobu bu accès si man du dem fenn, billaahi du dem fenn, fi lay toog. Combat yooyu laa bëgg, yu métti yooyu biir Dakar moom laa fi bëgg, mais bëgguma fi combat yoo xam ne da ngay ñëw ñu ne kii moo ko ëpp doole wala kii du moromam. Non, non, bëgguma loolu. Voilà, man dama bëgg combat boo xam ne su ma ko bëree daan ñu ne jaadu na. Non, non, affaire góor moom saa waay amul lu yomb. Liggéey bi may def nii sax dafa metti. Coach bi nga ñëw fekk moom mooy coach nii dafa metti. Wàllum góor moo amul lu yomb. Yéen ñi li ngeen def nii sax yombul, Yàlla xam na ko yombul, te ay jigéen ngeen ko. Voilà, li may daj saison bi yëpp ma préparé ko ba sonn, ànd ak gars yi, champion fi am combat yi, may ànd ak ñoom di jàpp si entraînement yi, te amu ko mu bëreel. War na ma mën a am ku tàng, ku metti, ma bëree, ma wane sama bopp, ku saf-sap. Mbul Alburi, Mbul Alburi. Alburi day laaj sama grand ama neex, te bëgguma mu daje ak moom te tasewut ak man. Su bëree ak man, su ma daanee, ama neex may ko sens. Maa la wax, su bëree ak man, su ma daanee, ama neex may ko sens. Du àgg si moom. Yàlla xam na ko, Alburi bu daa jaare si man du dem si ak ama neex. Billaahi wala taala, maa la ko wax. Non, man noonu laa mel, man noonu laa mel, naturellement noonu laa mel. Sama coach yi bu may wax ak ñoom sax noonu laay waxee ak moom. Ngëm-ngëm bu nekk si man la. Xañ na xamu leen ma, billaahi wala taala, xamu leen ma. Waa Dakar jàpp ma si loxo yëkkati, xam na champion dugg si na. Billaahi wala taala, su ma duggoon Dakar, waa Dakar xam ne ndaanaan a ngi soog a dugg si. Ñi tudd ñi yëpp ñu day ndaanaan.
Boo yee topp seen ginnaaw may leen fit nii rek, mais ñi tudd ñëpp duñ ay ndaanaan. Billaay wala taalaahi. Làmb da nga koy mën. Waaw, mais ñi ma bëgg nga ma laaj, ma wax tontu wax la ñi ma bëgg. Ma waaw, ñi ma gën a bëgg, mais su ma amee keneen nag jël, mais bëgguma am koo xam ne damay taxaw ma ñu ne non, lii du combat. Billaahi, bëgguma loolu. Dama bëgg am ñoo xam ne dañuy tàng jër, su ma taxawee ñoom ñu ne booy bi lan lay doy, lan lu ko xiir si lii. Man sama làmb loolu laa si bëgg. Kii lan ma ko dugal si lii, ma ñëw wane sama bopp.
Mais am na benn mbër boo xam ne tam bu nekk Yaraax, bu ñu utal combat booy Yaraax dafa bàyyi woon làmb, moom tam def na 12 combat.
Waaw.
Yéen ñaar boo xoolee ay adversaire de taille, ndax bu ñu joxoon avance am
Suñ ma joxee avance am dama koy jël. Déggoo ma wax, bu ngeen gisee ne tàng na rek bàyyiwuma fi kenn, bu tàngee rek loo moo tax ma wax la loolu laa solo si làmb.
Lim daw tardé woon si làmb loolu lay dabu si waat.
Ma bëgg a dugg si Dakar wane sama bopp, kon kay day neex. Moom daa bëgg a dabu si lim tardé woon, man ma bëgg a dugg woon Dakar wane sama bopp, kon kay dañu boole, loolu làmb la.
Mais Bamba Faye borom MCC production jàkkaarloo moom ne ko Bamba sama digganteeg Boy Yaraax tëgg ko.
Loolu laay ñaan Bamba Faye, maa ngi la koy ñaan sama diggante ak Boy Yaraax, jàpp si ngir yàlla war a soli nga tëgg combat boobu, dama ko soxla. Bamba Faye, waaw, bëgg naa combat boobu.
Bu tëggee combat bi.
Ma defal ko lu ko mbër defalut. Billaahi wallaahi taalaahi.
Waa Diourbel ñëw, waa Zac Mbao.
Waa Zac Mbao génn, ñëpp génn, du def sport, ñëpp génn, ñëpp ama neex ñëw topp sama ginnaaw. Barke alxuraanu karim, ma wane lu leer nañ si stade bi, arène nationale. Ma woon na ko ama gan, ma ne arène nationale ama gan, loolu laa bëgg.
Mais Ba neex na toog nii jàkkaarloo waa des sport di wax say wax.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, xamoo ma. Waa Jurbel nga may laaj. Kenn ku toog Jurbel tey bu nekkoon fii toog fii may waxee nii du ko bett, parce que xam na bu baax a baax man sama làmb nii la demee, amul ma si négocier. Ni may waxee nii bu ma ñëwee si géew na laa appliqué. Dama liggéey ba sonn, entraînement ba sonn.
Da nga leen di jël si dégg leen micro ñuy wax a wax wax ak sifflé ñuy arrière.
Waaye damaa bokk ak ñooñu. Man loolu may toog sax man di ko seetaan di mer, damay seetaan loolu di mer, bokkuma ak ñooñu sax. Billaay wala taala, su ma gisee mbër mu nekk signature wax ba na saay dem arène nationale defu fa lu mel noonu, wallaahi damay mer. Li may def signature moom laay def arène nationale. Su ma duggee stade fu mu mën di doon, li may def signature laa fay def. Man du ma wax lu ma gëmul. Signature ak mbër moo mën di doon, li ma la wax bu yeboo nga jàpp ne loolu moo lay fekk si.
Mais def sport liggéey bi ngeen di teg ndax metti na?
Non, def sport moom samam def sport la. Def sport man ni ma def man su ma yeboo ma ne man moo ma def mbër, parce que man ni ma meloon ba ma ñëw fii ba ma gisoon, su ma yeboo ma ne ñëpp dañ maa abandonné woon ngir mënu ma toll ni gars yi, mënu ma am doole. Waaw kay, parce que dama xiiboon. Non pata ban kon ma am dara xiiboon doon lu tuuti war a bëre samay morom, samay morom ëpp ma gabari, ëpp ma doole, donte sama leen di daan, mais damay sonn pour ma daan leen parce que poids bi ñu yor yoruma ko. Mais bi ma ñëwee Grand Laay, xam nga mu ñëw mu dem si ay coach yu wóor, coach su Demba, coach su Mika, coach su Bolo, coach su Mohamed. Gars yi jàpp ma, xam nga vieux sama copain teg ma lu metti ne ma da ngay toll ni mbëri force, ku la gis ren bu la gisaatee déwén dina kii du Malick Niang. Ma ñëw appliqué loolu, lu ma teg ma nangoo ko ba yàlla dogal ma am fi deux combats, ñu préparé ma ko, ma am si ndam. Ñu ne ma doy na, Dakar daan bëgg nga bëre di liggéey saison bi yëpp ba saison bi jeex. Kon nag waa Dakar dan ma dimbali tegal ma combat. Ay Baye Ndiaye yooyu nan ma gestu tegal ma combat, dama soxla combat.
Kon mbër yi nga xamante ne ñu ngi dem ci yeneen salle yi, lan nga leen wax ñu ñëw fa?
Liggéey te ñëw def sport. Bu ñu gisul dara na ñëw def sport, bu ñu ñëwee dañuy gis résultat bi.
Fii daal ku fi ñëw.
Fii ku fi ñëw da ngay am li nga bëgg, def sport, fi la affaire yi nekk. Yàlla xam na loolu. Waaw, nan laaj champion yi mag yi fi jaar, ay Eumeu Sène ak Siteu, Reug Reug.
Yàgg naa fay ñëw.
Kon jeex na.
Mbër yu bëri defal naa émission fii.
Kon jeex na. Mbër bii, mbër bu fi ñëw li nga soxla da nga koy am. Boo demee da nga indi sa morom wala nga indi sa rak. Def sport moo mel noonu, parce que ñi fi nekk ko si fi nekk am ñuy caaxaan bañ nax bu ñu lay liggéeyloo ngay am nooy doxee, dañ lay jël tegal la ne wala ñu la carrément fii liggéey fi nekk da ngay liggéey wala nga dem xooli beneen salle. Waaw, mais moom amuñu mbër mu ñu liggéey la mu ngay doon yaafus. Moom boo nekkee yaafus dañ lay jël tegal la ne ñoom xamuñu loolu. Waaw, mbër bu ñu la liggéeyloo nga teg li la wax nga liggéey ko, yàlla xam na boo demee da nga siy génn.
Lamb ni muy doxee, lan moo la ci neex, lan moo la ci naqari?
Waaw, lamb ni muy doxee, bu yeboo ma ne dara naqari ma si. Xam nga la ma tax dara naqari ma si mooy lamb ji instant yi dafa avancé, ñëpp ñu ngi siy jàpp ngir mu dem, te xale yu ndaw yi nga gis dañuy sonn si lamb te amuñu si woon dara. Te bu demee lamb tollu fii tey, xam nga nga am ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale di si def seen kéemtalaay kattan, ngay gën tamit sa waa dëkk topp la, sa waa koñ topp la, ñëpp topp la. Li si des rek mooy mbër bu amee combat daa war a rey boppam parce que ngir ñi koy topp, loolu la mbër di def. Te man ngëm-ngëm boobu laay doxee ba laa yom dem. Man boo gisee su ma duggee stade am combat, li ma gën a tëlee sama combat mooy si gis xool supporter. Barki alxuraanu karim.
Siggee xool supporter yi.
Ak maanaam ni ñuy def noonu ak ni ñu kii day def leneen si man boo mu tam damay dof te du ma bëre. Waaw, man damay dof te du ma bëre. Moo tax à chaque fois lamb ji mën naa see nekk def cëfër cëfër def lépp, mais su ma duggee si géew supporter amu si moom soxla. Jeex na. Ma
Sifflé toj barrière yi nga amoon Alboury.
Ay waay, yaa ngi may refeeloo.
Toj barrière yi nga amoon Alboury.
Yaa ngi may refeeloo billaahi. Te man Alboury si bi géew. Laa keroog du gis dara.
Kurpeñ yi mel ni mbàccum gerte.
Laa ilaha illallah. Maa ay si ñooñu. Ponkal yooyu. Laajal Tafa Gueye bi mujjee bëral 7 KO la am, 7 KO, 7 ans la suuf. Bi ñu tëjee si géew man ak moom. Comme xale buy soog a juddu. Bon ñooñ bul dégg naa xeexkat la. Bu loxoom jógee su ma ko dóoree mu toog, lii maa la ko wax. Man ak Mbul suñu combat man ak moom. Billaahi wala taala ma préparé Mbul bu ñëwee bu xeexee ma duma ko mu toog. Billaahi wala taala maa la ko wax. Yàlla xam na loolu te lu ma gëm la, nekkul sax dama koy wax ngir ay émission beeg wala ni ñu toog nii. Lu ma gëm la. Parce que dama ko liggéey. Bu fekkoon lu ma xam, waaw, bu fekkoon loo xam ne tey liggéeyu ma ko wala leneen leneen, man du ma si nekk sax di si tëdd. Mais lu ma man dama xam li ma liggéey bu baax, xam bu baax li ma ko si di teg ma koy nangu. Kon du ma ñëw ba si biir géew ñu may boole ay Mbul ak ay Alboury wala keneen ak keneen may wane leneen. Su ma ko defee, su ma ñëwee fii dama war a génne salle bi. Du ma ko xam, maay borom salle bi, loolu am la. Kenn képp ku fi ñëw da ngaa wàll si rek, man maay borom salle bi. Képp ku fi ñëw da ngaa wàll si fii salle bi, maay borom. Te bala ngaa xamoon ne maay borom salle bi, ma am bis. Ñooñu ku bëgg a ñëw salle bi doo dugg. Tëj kap, ku fi ñëw doo dugg. Dégg nga wax, ku ñëw doo dugg. Boo mu sax laa jël caabi sànni géej, kenn du dugg. Bamba borom MCC, sama combat dafa war a taxaw, dimbali ma si ngir Yàlla war a soli. Soxla naa combat Zac Mbao, Diourbel, ñëpp ak may xaar ngir ma yóbbu mbooloo mu takku arène nationale. Te bëgg naa nga jàppale ma si loolu, tegal ma journée boo xam ne mooy loolu, damay ñëw wane sama bopp. Loolu laa bëgg parce que waa Diourbel soxla nan ko, waa Zac Mbao soxla nan ko, waa Def Sport soxla nan ko. Loolu laa bëgg nga jàppale ma si. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga, di sant waa Def Sport bu baax a baax. Encore sant sama coach yi, coach Mika Demba borom aca amul bàyyi Bolo Mohamed, maa ngi sant bu baax a baax. Sant vie sama doomu ndey, xam nga, di sant ama neex grand Lay Ndiaye borom Def Sport. Wax dëgg Yàlla lii lépp moom la, nga def lii lépp moom la, ba si entraînement yëpp moom, xam nga, comprendre ma, yéene ma, jàppale ma bu baax a baax, di waxtaan ak man nag lu bëree bëri na ma gëm sa bopp, incha Allah léppay baax. Moo tax mosuma découragé si làmb, Yàlla xam na loolu, mosuma découragé. Xam nga, di sant waa Diourbel bu baax a baax, sant sama boy yi topp sama ginnaaw, Njamala Lagandong, xam nga, assurance ñëpp maa ngi sant. Góora bu Mali ñaan mu ngi Mali, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ñaanal jàmm ñoom ñëpp, sant di gërëm ñëpp bu baax a baax. Fan si club bi moom maa leen di wax, waaw, kon jeex na. Fan si club bi kon yéen a ko déggandoo, nan ñëpp waaj préparé bu baax a baax. Bu combat am kenn naan ay damaa bett ak damaa def nii, lépp lu ngeen mën na ngeen ko def bu baax, na ngeen ko def bu baax a baax, ngeen préparé, incha Allah dugg si Dakar nag mooy seen bopp. Waaw, Def Sport fii mooy Def Sport. Mbëri nañ ñëw, mbër bu bëgg victoire, bëgg état bu baax, ñëwal Def Sport. Boo ko deful tamit da ngay sonn rek. Bu la fi baax Def Sport sa fekkee da ngay sonn, yaay am problème. Mbër bu génn Def Sport, bu fekkee mbër bu nekkul Def Sport, yaay waaye di rek. Waaw, kon waa Def Sport nan jàppale mbëri bu baax a baax. Mbër bu fi ñëw ñu taxawala bu baax a baax, nga mën a am victoire, nga mën a nekk si état bu baax, xam nga moom sa bopp. Fii mooy lépp, fii la mbur mu xam-xamee, fii rek mooy baax baax bi kese. Jeex na, taxaw dëgër.